Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbih. Mbokk yi, del seeti nañ ci numéro 4 ci sun raddu bi nga xam ne moom lañ doon def ci Ahmad Lo ci son boobee nga xam ne doon nañ ko waxtaane fan yee leen ne jot nañ ko te digge woon ne nañ ko def benn silsila. Xam naa tey nag dañuy ànd dégloondoo li nga xam ne moom lañ fas yéene raddu tey.
Da ngay gis ne lu bari ci nit ñi soppi nañ bunt boobu ba wut leneen loo xam ne daanaka ay Yàlla nga leen di tudde. Ndax su fekkee ne kii boo jàqee ci moom nga jëm, boo tàllalee sa loxo di ñaan, sa xel day jóge ci Yàlla jaar ci moom. Jàpp nga ne sa ñaan gi mëneesu ko nangu li fekk jaariwul ci mbindeef sàngam. Di jekki ba mu yàgg ñi leen rendi lal tuur mi nangam defal nii nga ñëw rendi. Jekki ba mu yàgg xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne yépp yi ñu waroon a defal Yàlla la, nga wëlbati ko defal loo xam ne li di ko defal loo xam ne mbindeefum Yàlla la. Képp ku gis liy xew ci xabru yi nga xam ne mooy xabru yi nit ñu baax ñi, da nga gis ne xeetu jaamu Yàlla jagleel ko Yàlla am na jam-jam bu rëy boo xam ne ci biir xeetu lislaam jam nañ ko ko. Loolu su amee nga xool bunt bi ñu tudde tawxidu rububiya, nga xam ne mooy nangu ne borom bi tabaraka wa taala mooy maye, mooy xañe, mooy ci wàllu pas-pas yéefar ya nga xam ne ñoo doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax bokkaale wuñu woon moom ci bunt bi muy tawxidu rububiya. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, ñu ne la Yàllaa ko bind. Wa ida rakibu fi lfulki daawu Allaha muxlisin. Bu fekkee ne war nañ gaal, maanaam bu leen njàqare dikkalee, Yàlla rek la ñuy tudd. Yéefar yi daje woon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lu mel noonu lañ doon dund. Waaye tey lu bari ci ñiy dund ci biir géewub lislaam jàpp nañ ne am na mbindeefi Yàlla yoo xam ne lu muy def lu ne da leen di tàggu. Loolu ci xeeti pas-pasi jullit yi mi ngi ci. Jàpp ne yii xew muy taw beeg dundug nit ñeeg seen wërsëg ak lépp doomu aadama mu doyadi mi ñi defe ne am na ci yenn pexe yum ci def. Xoole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne dañ ko yónni woon ngir tawxid. Bi mu ñëwee benn bis, kenn ci saxaaba yi ñëw ne ko macha allahu wa shi't, di wax ak moom ba ne ko bu soobee Yàlla soob la. Lu bari lu nit ñi di wax tey, bu soobee Yàlla soob yonent bi soob diw. Mu ne ko bu soobee Yàlla soob la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mer ne ko ajaaltani lillahi nidda, ndax danga may def nag moroomum Yàlla? Bal ma sha allahu waxda. Booy wax ci coobare neel bu soobee Yàlla moom dong. Kon kooku lañ yónni ci tawxid. Moo tax Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahu.
Tabaarakallah, defe naa kon déglu ngeen li mu wax, ñoo ko déggandoo. Wax na yu baree bari, xam naa nun nag danañ seet yi ci gën a fës, topp ko benn par benn, weddi ko. Wax na ne gaa yi jàpp nañ ne mënuñoo ñaan Yàlla nangu, faaw daal dañuy jaar ci leneen ñaan ka door a mën a nangu. Loolu nag du wax ju wér, xam naa da koo rëcc, xam naa daa reer ba noppi rek. Xam nga magum looloo mu regg moom lu ne lay wax. Waaye même awaam yi sax nga xam ne du ñuy borom xam-xam, ku ci jàpp ne mënoo ñaan Yàlla nangu te jaaroo ci keneen moom gisuma ko ci. Donte nag fonk nañ tawassul lool, waaye ku ci ne itam da nga fekk muy ñaan te du tudd sax ab sëriñ ba muy tudd ab yonent. Loolu moom xam naa da koo rëcc. Ñaareel bi itam ñaan jaar ci keneen lan moo ci ne? Nu muy def Sayyidina Umar mi nga xam ne moo doon sàkku ndox wàcc te tawassule ci Abbas. Lan moo tax mu dem ci Abbas? Omar moom moo gën a Abbas ci pas-pas bu ahlu sunna. Foofee mu ko doon defee itam ñu gën a Abbas ña nga fa woon, ku ci mel ne Usmaan ak Ali ak ñeneen. Lan moo tax mu tànn Abbas ci kaw ne mbokkum yonent bee bàyyam bu ndaw?
Ndax ñaan jaar ci kaneen dafa aram? Lu ci jar jàpp ne loola daa rëy bañ koy ngal-ngalee di ko wax. Ñaan jaar ci kaneen muy tawassul, ñi gën a bari ci borom xam jullit ñi dañ koo daganal, am na ñu ci wax sax ak ijmaa comme Subki, te du moom doo nga ko wax tamit, ndax lañuy nettali ci Abu Xanifa te wérut, te it bu wéroon itam al iqsaamu ala llahi ak tawassul lu benn. Kon loolu it Subki di wax naa xamuñu ko ko tere, ama ñenn ñi luñ mën a nangu lay doon. Kon foofu liñ koy laaj rek mooy gumba gi nga xam ne moom moo doon ñëw ci yonent bi, lu tax ñëwul Yàlla direct? Ndax daa jàpp ne, ndax loolu da koy déggee ne jàpp ne mënoo ñaan Yàlla nangu la, wala nu mu koy déggee? Muy wane rek ne gaa yi ñu ci baree bari saa yi ñu waxee rek gën a dugal seen bopp. Waxaat ne itam ne am na ñoo xam ne buñ jàqee ci nit lañuy dellu, buñ tiitee moom dong lañuy bind. Yéefar yi sax moo leen gën tawxiid. Waa xam naa nag loolu mu ne yéefar yi moom moo ñoo yéefar yi Makka yi wala yéefar yi ñoo gën tawxiid ñii, tawxiidu rububiyya, loolu moom radd woon naa ko ci numéro 2 bi. Ku ca dellu da nga gis ne li muy wax dara amu ci. La mu waxoon ne moom la yéefar yooyu fas ak lañ fas itam leeral naa ci ay aathaar yu wér ak ci ay aay yu leer naa ñi ne li muy wax amul. Kon loolu jërul dellusiwaat fii. Waaye jàq daw dem ci kilifa gu baax de moom, bu fekkee ci dundam la wala muy ci ak faatoom, lu ci ne moom waru koo jagleel rek jullit ñii, ndax amane jamono saxaaba ya ak jamono salafu saalix itam amoon na. Bu fekkee jàpp na ne yéefar yi dawuñu ko def, nga xam ne bu jàqee ci Yàlla dong la ñuy dellu, kon xëy na ci gis-gisam yéefar yi dañoo ëppan tawxiid jullit ñi nga xam ne ñoo jamonoonte woon ak yonent bi, ndax ñooñu day ci dundam bu ñu saa jàq daanañ dem ci moom. Bi mu faatoo itam am na ci ñoo xam ne sax na ne def nañ ko. Boo xoolee bi yonent bi dund moom laay njëkk a tàmbalee, ndax dinaa ñëw ci ñaar yëpp tamit. Am na benn aarabi nitu kaw koo xam ne dafa ñëw ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kat ñun dañoo ñëw te amuñu genn gileem goo xam ne mën naa safati sëf bu diis, amuñu itam genn gone goo xam ne mën naa nelawati ngir bekkoor bu metti. Ginnaaw bi mu def ay bayit yoo xam ne bokk na ci bayit yi ci ñëw: walaysa lana illa ilayka firaaruna wa ayna firaaru nnaasi illa ila rusli. Amuñu fenn fuñ daw jëm furut ci yow, fan la ñu mën a daw furut jëm ci yonent yi? Nga gis ne kon jàq dem ci kilifa loolu moom du lu bees. Boo demee tamit ci musnadu Ahmad, Ahmad soloona jële ci Aïcha mu ne Safiya dafa yónnee woon sallallahu alayhi wa sallam aw ñam woo xam ne ko defaraloon, fekk boobu yonent mi ngi fi man. Ba ma gisee nag ndaw sa nee na dafa dóor ndab la sànni ko, waaye nag bi nga xamee ne dem na ba xam ba seetlu mer ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne a'uuzu bi rasulillahi an yal'anani al yawm. Nga gis ne kenn kii mi ngi muslu ci yonent bi mu rëbb ko. Xanaa kon rëbbu yonent bi lay ragal di muslu ci yonent bi, nga xam ne kon ci yonent bi ci moom lay muslu te a'uuzu billahi lañ gën a miin. Waaye nag ku xam Aïcha moom toll ci tawxiid da nga xam ne jubluwute wax ne yonent bi rek, yonent bi ci boppam moom dong mooy musli ci lu dul Yàlla. Ndax li nit ki bëgg a wax it day aaje nit ki xam ko. Moo tax boo déggee nit naa sëñ bi defal ma, te bala nga ko tuumaal shirk wala yooyu ci yenn yi nga xam ne da su ko faral di waxee noonu, day aaje nga xool kii fi muy waxee lan la. Ndax daa jàpp ne sëñ bi Yàlla la boo xam ne bu loolee muy sàkku bu ko defalee day jàpp ne sëñ bi Yàlla la ju man loola, Wala daa jàpp ne am na daraja fa Yàlla ba boo ñaanee Yàlla nangu loola la bëgg a wax, wala leneen la jàpp. Kon bala nga ko wax ne ko yow mushrik nga, xoolal moom li mu bëgg a wax lan la ba pare. Daa mat di bàyyi xel, lu am solo la. Kon boo demee tamit ci xadis yi da nga seetlu ne am na benn asar boo xam ne dañoo wax ne Ibnu Mas'ud moo doon dóor as ngóoram ba ngóor sa ne a'uuzu billahi, maa ngi muslu ci Yàlla. Mu continué di ko dóor ba mu ne a'uuzu bi rasulillahi, mu bàyyi ko. Nga gis ne kooku itam ba mu jàqee xelam a ngi ci yonent bi. Kon ngóor soosee kon tiit sa xel dem ci yonent bi, loolu du lu bees. Nekkuma fii nag di wax naa nangam dagan nag dëgganut, loolu moom taxuma jóg, waaye wane ne lii lu bees la, nit ñi dañ koy door a tàmbalee def, loolu laa bëgg a wane ne loolu du lu wér. Tabaraani solo na benn asar boo xam ne ñëw na ca nit kuy wax na yonent bi naa umnun alayna rasulallahi fi karamin fa innaka almaru narjuhu wa nantaziru. Defal nu xéewale yonent bi ci tedd nga, ndax yaay waa ji nga xam ne dañ ko yaakaar te di ko xaar. Gis ne kon yi ay mbir la yoo xam ne bu ko nit waxee Yàlla la ñuy yaakaar, waaye nag lam bëgg a wax jubluwut a wax ne yonent bi yow yaay def lii, yow dong nga xam ne moom maanaa yow Yàlla jëng, Yàlla juy jeexital nga juy def lii, déedéet, jubluwu ca loolu. Moo tax yu baree bari bala ngaa wax ne nit daa jaamu diw wala daa sàkku ci moom loo xam ne Yàlla dong ko man, kon da koo jaamu, lii ak shirk la wala nangam, war ngaa teewlu ba xam xolu nit ki lu ca ne ak lan la bëgg a wax bala nga ko tuumal shirk. Ndax yii ñuy wax yonent bi rectifié wu leen, waxu leen ne li ngeen wax waru leen ko wax. Kon mbir la moo xam ne mu mat a teey la bunt bi, bala ngaa wax ne kii dafa shirk wala li mu def waru koo def, war ngaa teeylu tuuti. Ginnaaw bu yonent bi faatu yi itam am na ñu doon wàqanteeg moom, am na ñu jàq seen xel ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na koo xam ne bekkoor bi daa metti, mu ñëw ci xabru ba ne ko yaa rasulallah istasqillaha li ummatika fa innahum qad halaku. Te booba yonent bi faatu na, mu dem ci xabru ba ne ko baawal naan ngir saw xeet, ndax ñoom kat alku nañ, daanaka ñoom alku nañ. Te asar la boo xam ne Ibnu Kathir wéral na ko, te du moom dong ñi ko wéral, moom ab lim lañ. Asar bii Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Bari ak ñeneen. Wahaabi yi sax tasxiw Ibnu Hajar bi dañ koy jéem a tawil naa nee na min riwaayati li dalee fii ci sanad bi la bëgg a wax ba fii, waaye loolu amul. Ibnu Hajar ay asar yu mu wéralul sax booba ibaara da ko fay jëfandikoo. Kon toppuñu saniiul xaafis Ibnu Hajar, déedéet, dañoo jékki-jékki topp seen bànneex, waaye la mu wax ak wéral bu leer naññ la. Te du ñoom ñaar dong sax nag, dafa am ñeneen ñu ko wéral tamit. Toowoon yi ci wahaabi yi wax yépp benn saxu ci, boo ci niqaas mu daanu. Ba léegi itam lu mel ni lee ñu waxoon la ñuy waxaat ci asar bi nga xam ne Tabaraani solo na ko ci al-Mu'jam as-Saghir, mu ne jële nañ ci Usmaan ibn Anif, mu ne benn waaye da doon ñëw ci Usmaan ibn Affan am soxla sum fa amoon, waaye Usmaan dawu ko gestu, dawut xool tamit soxla sa mu am. Benn bis nag mu dajeek Usmaan ibn Hanif daal di koy jàmbat lool nag. Usmaan ne ko indil jàppukaay bi jàpp, bu ko defee nga dem ci jàkk ji julli fa ñaari rakka, dem ci bu ko defee boo jullee ba noppi nag wax ne allahumma inni asaluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabii rahmati ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbika azza wa jalla fa yaqdi li xaajati. Mooy ñaan googu nga xam ne siiw na ñu bari xam nañ. Bu ko defee nag nga tudd sa li nga soxla, bu ko defee nga dem fa. Nee na waa ji def noonu, def noonu ko Usmaan ibn Hanif def wa def loo. Ginnaaw bi nag mu door a delluwaat ci Usmaan ibn Affan.
Kon bi mu ñëwee buntu Usmaan, ki nga xam ne mooy bëkk néeg ba, jàpp ci loxoom ba dugal ko ci Usmaan ibn Affan, toogal ko fa moom ca kaw tappi ba, ne ko bu ko de waaw, bu ko defee nag foofa la ne ko lan mooy sa soxla, mu daal di wax lam soxla, mu daal di ko koy fajal. Kon ci ñaan gi mi ngi naan yow yonent bi Muhammad, comme ngeen ko seetloo, yaa Muhammad inni atawajjahu bika, nga xam ne mi ngi tawassul ci yonent bi di wàqanteeg yonent bi. Kon jàq sa xel dem ci yonent bi baa ngay def tawassul, doonte kooku faatu na, loolu du lu bees. Jàq dem sa xel dem ci kilifa nga xam ne ñaanoo direct, loolu itam du lu bees. Waaw, bi mu génnee sax ñëw na ci asar bi, ñu ne waajooju dafa dajawaat ak Usmaan ibnu Xanif ma ko digaloon loolu, ne ko Usmaan kat man daw mu faale, bi nga waxee ak moom la ma tàmbalee faale. Usmaan ibnu Xanif ne ko waxuma ak moom de, waaye nag dama masoon a seere ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak gumba ñëwal ko. Bi gumba ga ñëwee doon jàmbat ne doon jàmbat ñàkk gim ñàkk a mën a gis. Yonent bi ne ko ndax mën ngaa muñ? Mu ne man kat dama amut ko ma womat te yëf yi daa metti ci man. Yonent bi wax ko lu mel ni lee mu def, muy demal fa ñuy jàppe nga jàpp julli ñaar rakk nangam nangam, mooy li ma doon wax ci ginnaaw. Kon jàq sa xel dem ci kilifa nga def tawassul ci moom wala yooyu, loolu du lu bees. Asar bi itam jéem nañ koo daane, waaye waxi tappale képp lañ ci wax, loo ñu ci teg rek boo dajee ku am xadis, ku xam xadis mu daane ko. Loolu nag moom asalafu saalix tàmm nañ ko, am soxla def tawassul ci yonent bi mbaa ci kilifa, loolu moom du lu bees. Daan kutubu taraajum looloo ko fees. Ku ci mel ni Zahabi sax xam naa gaa yi dañ ko mere moom, xam naa ne ni mu ci mel kiimaan la bu àggee ci mel noonu, wala dem ci xabru yi di ca ñaan ak xeet yooyu moom Zahabi moom ak du moom dong sax, ñu baree ba ci kutubu taraajum da ngay gis ne seen téere yi dañ ci faral di tuddal salaf saalih ay asaar yu xaw a mel ni yu yéeme sax, yu gën a yéeme sax yi may wax. Ba léegi itam ginnaaw yonent bi boo demee sax ci kitaabu Mujaabu Daawa bu Ibnu Abi Dunya mu ngi nettali asar bu mel noonu, koo xam ne dafa ñëwoon ci Abdul Malik ibnu Hayyan ibnu Saïd ibnu Alxasan ibnu Abxar, mu làmb biir ba ne ko yow kat am nga deret jàngoro joo xam ne du wér. Mu ne ko lu mu ne ko muy dubay la. Waaye fa mu mujj ak moom mooy mu ñaan ñaan gi Usmaan ibn Xanif doon digal kële ba mu ko ñaanee itam ci la doxe wér. Ñaan gi sax Ibnu Taymiya indiwaat na ko ci Majmuul Fatawa, wax ne itam wax nañ ne ñaan googu ñeen ci salaf ñaan nañ ko. Ahmad ibn Hanbal sax boo demee ci Mansakil Marwazi moom itam daana tawassul ci ñaan gu mel noonu. Kon asalafu saalix moom tawassul ci ñaan goo xam ne tudd yonent bi yooyu da cay ne loolu moom yàgg na ci. Li ma bëgg a wax rek mooy yàq sa xel ne ci kilifa dafa yàgg am, te it dafa am ay dalil tamit nag, maanaam nit ki am soxla tawassul loolu dafa am ay dalil yu dul jeex, xam naa ne duunut lu su mën a lim fii waaye dafa bari. Bu fekkee nag li nga xam ne ñenn ci ñi nga xam ne jànguñu, nga xam ne xëy na ay awaam lañ di ko faral di wax ni ki jàq ñi naa yow sëñ diw ak yooyu, loolu nag moom boroom xam yi wuute nañ ci. Waaye nag li ci mat a bàyyi xel mooy waris naa xool nit kii naan yaa yow sëñ diw lan la bëgg a fas, ndax daa jàpp ne sëñ diw moomee moo koy xeet li ci boppam, nga xam ne du karaama du dara, daanaka Yàlla ju mën a xeetli la wala joo xam ne daa mën la Yàlla man, Loola la fas, wala daa fas ne lii muy wax tawassul la, jàpp na ne bu ko waxee Yàlla dana ko ruuse kooka. Dagan nag dëgganu nag moom beneen affaire la, waaye ndax def na shirk wala déet foofu la ñuy wax. Kon tëb tëb tuumaal ko ne mushrik la, kooku itam mën naa teey naa mushrik shirk ashraka shirkan akbar, tàmbali bëgg koo wax ne lam def ak kéefar la wala yooyu, loolu moom dafa mat a teey. En tout cas borom xam yi wax nañ ci, boo demee ci fatawa Ramli, laaj nañ Ramli lu mel noonu ne ko amma yaqa'u min al-aamati fi qawlihim inda shadaa'idi ya cheikh fulaan ya rasulallahi wa naxwa dhalik min al istigaathati bil anbiyaai wal mursalin wal awliyaai wal ulamaai was saalihin fa hal dhalika jaiz. Lam wuyu woon biñ ne ko ndax li nga xam ne ñenn ci ñi nga xam ne ñooy awaam yi dañ koy faral di def bu ñu amee ay tartarnaay, yow diw sëñ diw, yow yonent bi ak lu mel noonu ci xeetliku ci yonent bi yonent yeeg ñi ñu yónni ñi, ñu ñu solo ñi ak ñi ñu yónni ñi ak wali yi ak gaay yi ak borom xam yi ak ñu baax ñi, ndax loolu dagan na. Lam tontu woon mooy al istighathatu bil anbiyaai wal mursalin wal awliyaai wal ulamaai was saalihiina jaizatun wa li rusuli wal anbiyaai wa li rusuli wal anbiyaai wal awliyaai was saalihiina ighathatun ba'da mawtihim li anna mu'jizata al anbiyaai wa karamat al awliyaai la tanqatiu bi mawtihim. Tënk bi moom mooy xeetliku ak tawassul ci wàllu yi ak gaa yu baax yi, borom xam yi ak yonante yi, loolu ak sëriñ si, loolu dagan na. Loolu nag même buñ faatoo woon itam loolu karaama lay doon ci ñoom. Loolu nag daa mel ni Ibnu Taymiya sax saxal na ko ci téeréem yi. Gis naa ko muy wax naa nit ki dem ci ab xabru ñaan boroom xabru ba, nee na loolu bu fekkee lam ñaan sotti woon na loolu karaama la. Dëgganalu ko nag, waaye nangu na ne mën naa ne bu dee ku mel ne Ramli ñoom ñii nag ñoom dañ koy daganal, ndax dañuy wax ne loolu tawassul la. Nit ki koy def jàpp ne kooka moo koy def dëgg-dëgg, day jàpp ne rek karaama gu bàyyi koo ca kooka la. Te loolu xam nga ci mbirum Yàlla la ne. Moo tax mu naan karaamatul awliyaa laa tanqatiu bi mawtihim. Kon moo tax Ramli naa wa amal awliyaa fa hiya karaamatun lahum fa inna ahla alxaqi ala annahu yaqa'u min al awliyaa bi qasdin aw bi gayri qasdin bi gayri qasdin aw bi gayri qasdin. Nee na bu dee wàllu yi lu mel noonu karaama lay doon ci ñoom, ndax ñi ne ci dëgg moom nee nañ loolu mën naa am ci wàllu yi, moo xam nag ci seenu jublu la ñoom wala sax mu am ci lu seenu jublu, waaye ay mbir yi xar baax moom mën naa bàyyi ko ci ñoom yoo xam ne Yàllaa koy def ci seenu sabab, yujriha Allahu taala bi sababihim. Kon am na ci borom xam yu ko gisee noonu. Boo demee ci fataawal Xaliil yi tamit nee na wa qawluhu yaa sayyidi aw yaa cheikh laysa min al ishraaki li anna al qasda tawassul wal istigaafa. Nee na wax gu mu wax ne yow sëñ diw wala yooyu wala yow sama sang, nee na loolu bokkut ci bokkaale, ndax lam ci jublu rek mooy tawassul ak xeetaliku. Kon tuumaal nit ñi ne lii dañoo def shirk ci rubo bi ak yooyu, dëgg dëgg waroon ngaa xool ba xam ki koy wax moom ndax daa jàpp ne ki muy woo Yàlla la joo xam ne bu ko wooyee da koy daal di mën a xeetali ci loo xam ne jotiwut ak dara Yàlla nga xam ne jubluwu ci tawassul wala yooyu. Loolu itam matoon naa tey bala nga ko tuumaal nit ki ne daa def shirk akbar wala daa def shirk fi rububiyya. Pas-pasub ki koy wax loolu mën naa lijjanti bala ngaa tëb ne kee daa def nangam wala daa def nangam. Ahmad tamit waxaat na ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo jàpp ne lenn ci mbindeef yi mën nañoo jeexital ci taw bi ak ci dundu nit ñi ak ci jox nit ñi wërsëg wala yooyu. Foofu nag dañuy wax ne nit ki di wax day aaje ñu bàyyi xel lan la bëgg a wax. Doon naa ko wax léegi ci ginnaaw. Buñ delloo ci xadis dañ gis ab saxaabi yi buy wax naa yonent bi dama lay ñaan ànd ak yow ca àjjana. Te xam nañ ne loolu Yàlla doo nga ko mën moom, waaye lan la jublu? Xam na ne kii am na dara ju am fi Yàlla joo xam ne mën naa sàkku ci moom dara mu may ko ko. Moo tax mu naan ko asaluka murafaqataka fil jannati.
Sax mi ngi ci Saxiixu Muslim. Kon léeg-léeg nga gis koy waxee noo xam ne jubluwu ci wax ne kii moo koy wali woo muy ñaan wala sëriñ boobee ci waxam mooy def, waaye daa xam ne Yàlla may na ko lool ci ay karaama ak yooyu, mën naa am lu man ci kaw karaama wala ci kaw ñaan Yàlla mu may ko. Loolu nag tekkiwul ne Yàlla la joo xam ne daa beru fee di def ak yooyu, déedéet, tekkiwul loolu. Noonu achaira yi sax jaam ñi seeni jëf dañuy wax ne Yàllaa leen bind. Yàlla ca dëgg-dëgg daanaka moom rek mooy jeexital, ca dëgg-dëgg mooy jeexital. Waaye jaam bi nag mën naa sabablu, sabab boobee nag bu sababloo am na yu mën a am. Moo tax boo delloo ci xadis da nga gis Seydina Omar di wax ci yonent bi ci yenn ci asar yi naa ko lawlaa am taatana. Xam nga yonent bi daa am ñaan yum daan ñaan yoo xam ne bu ko defee ci xare ñi dañuy xam ne kam ko ñaanal day faatu. Daa am nag benn bis jàmbaar joo xam ne yonent bi daa wax ci moom loolu, ñi xam ne nag kon daana rashahid. Omar ñoom Omar naan ko ak lu teewoon nga bàyyi ko fi nuy xéewu ci njàmbaar gi mu njàmbaare ñu ciy bànneexu. Kon moo tax mu naa ko lawlaa am taatana yaa nabiyallaahi lawlaa am taatana bi aamir, bu ko defee nu mën a bànneexu ci jàmbaare gi kii jàmbaare ba jëmmi jamono. Waaye xam nga ne yonent bi bàyyi nit muy dund nekkul ci loxoom, loolu ci loxol Yàlla dong la ne. Kon bu ko dee wax, bu ko Omar dee wax, am na lu mu bëgg a wax. Kon li ma bëgg a wax rek mooy yi nga xam ne Yàlla dong ko man, léeg-léeg nga gis ku ko askane mbindeef, waaye nag jubluwu ci ne mbindeef mi dëgg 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 moo koy def, waaye am na daraja jum am fa Yàlla joo xam ne loola karaama gi jaar ci moom mën naa tax ñu mel ni dañ ko koy askane moom ci boppam. Xam nga ne Sayyiduna Isa boo delloo ci alquran da nga gis ñu di ko askane ak dundal ak wéral ku wéradeeg yoo xam ne xam nga ne Yàlla koy def. Xam nga dekkalum néew dëgg-dëgg kenn mënu ko ci lu coobare Yàlla, waaye nag danañuy askane yu mel noonu doom mbindeef ngir lee ma doon wax ci ginnaaw. Yu mel noonu nag léeg-léeg nga gis itam ku koy askane ab sëriñam, waaye mën naa xool kii lan la bëgg a wax ci boppam, lan la fas ci sëriñ bi, loola daa mat a xam. Bu boobaa nag bu fekkee daa jàpp ne sëriñ bi ci boppam moom Yàlla la joo xam ne day dekkal ci lu dul Yàlla, nga xam ne moom ci boppam mooy dekkal istiqlaalan, mbaa muy dundal istiqlaalan, mbaa muy nangam, boobaa bu fekkee loola la fas, boobaa moom mushrik la, mushrik shirkan akbar sax. Waaye man li ma gën a jaaxal sax ci mbir mi mooy Ahmad dafay bàyyi ñu baree bari ci sëriñam si ñu wax yu mel noonu te tudd leen. Xam nga boo demee ci Majmuu al-Fatawa Ibnu Taymiya mi ngi ne wa amal qismu thani fa mithlu man ya'lamu bima jaa bihi rasulu xayran wa amran wa ya'malu bihi wa ya'muru bihi nnaasa wa ya'lamu bi waqti nuzuli lmatari wa taxayuri sacri wa ya'lamu bi waqti nuzuli lmatari wa taxayuri sacri wa shifaai lmaridi wa qudumi lgaibi wa liqaai alcaduwi wa lahu ta'thirun imma fi l anaasi wa imma fi gayrihim. Nga ne ko ci lu ñuy jeexitale mu ne bi isxaaxin wa isqaamin wa ihlaakin aw wilaadatin aw wilaayatin aw azlin. Xoolal wax ji Ibnu Taymiya wax te seetantal ko bu baax. Yenn ci wàllu yi Ma ngay askan ci ñoom naa mën nañoo xam kañ lay taw ak kañ la njëg yi soppiku ak kañ la nit di wér, ku tukki woon kañ lay ñëw, man lañoo xam kan lañuy dajeeg noon ya. Nga xam ne lu ñëwagut mën nañ koo xam mustaqbal ci gàttal. Waaye li gën a garaaw, mën nañoo jeexitantal sax ci nit ñi wala ci loo xam ne sax duy nit, nga xam ne dañoo wéradi woon ñu wéral leen, mbaa ñu alag leen sax far, mbaa ñu jural leen, mbaa ñu fal leen, mbaa ñu folli leen. Nga gis ne kon jeexital yi Ibnu Taymiya wax naa wala yi da koy def, même sax am na fu muy wax qudraat, texte bi dafa xaw a gudd, nga xam ne nit mën naa jële ab pale sax fële ca Saba indi ko fa Suleymaan ne. Kon defe naa ni ñooñu Ahmad di wax waxuñu lu weesu lii Ibnu Taymiya wax fii. Bu demoon tamit ci kitaabu Roox bu Ibnul Qayyim al-Jawzi, dana seetlu ne Ibnul Qayyim saxal na fa ay mbir yu garaaw. Bokk na ci am néew boo xam ne mën naa xeet li kuy dund te faatu na ba pare kat, mel ni di ko wax mbir yoo xam ne mi ngi ci àdduna mu di ko wax fam ne, te néew bi koy wax, waaye moom mi dund moom xamul fam ne. Roog am néew sax mën naa gañe ab xare ci ni Ibnul Qayyim waxe, nga xam ne ay yéefar yu xeex fii nit ku faatu ak seen wuru ñëw gañe song leen, dàq gañe rey yéefar yi. Loolu defe naa ne moo gën a garaaw lee Ahmad di wax naa nit ñi dañ koy def léegi fas loolu. Même sëriñam Ibnu Taymiya bu demee ci Iqtidaau Siraatal Mustaqim xaajum ñaareel bi page 254, dana gis Ibnu Taymiya saxal ne am néew mën naa faj aajoy kuy dund, te loolu it ba amee karaama la. Xam nga lii doonul wax ju ndaw. Kon damaa defee ne kon Ahmad li gënoon mooy nga laaj ñi wax yu mel nii lan lañ fas ba pare, ndax dañoo jàpp ne néew bi Yàlla la ñuy faj, nga xam ne moom da yoonu Yàlla néew ci moom dong moo koy def, wala Yàllaay def waaye karaama la ci kam koy defal, kii sabab lu moo jaar ca kooka, te moom itam gëmul ne kookaay def, Yàlla képp la gëm ne mooy def. Loolu lu mat a xam la bala ngaa tuumaal nit ki ndax li muy def shirk la wala doonu ko. Ibnul Qayyim boo demee ci roox dem na sax bay wax naa bari na koo xam ne wér na te docteur ba ko faj am néew la, te nee na loolu bari na lool. Tontu ay laaj sax am néew da koy def. Nee na Ibnu Taymiya am nañu ko gis ginnaaw bu mu faatoo, laaj ko lu lënt ci moom ci masale faraid yi mu tontu. Ibnul Qayyim sax da cee dolli ne loolu ku koy weddi rek yaa gën a réer ci nit ñi lu mel noonu, yaa gën a umple roo yi liñ mën ak seeni àtte ak seeni mbir. Kon bari na lu nit di askan doomu aadama naa mën na ko, mais boo xoolee ba ci biir bëggut a wax ne doomu aadama ci moom moo koy def. La mu bëgg a wax mooy mënees na ko sababloo ci moom la bëgg a wax. Loolu dafa bari, ndax Yàlla moom daa mën a maye, te bu mënee may taalibu Usmaan mën a tuxale ab pale Saba di ko indi fee mu ne, kon bari na lu mën a maye. Ahmad waxat yi mbirum soppi ak jaamu Yàlla jëmee ko ci mbindeef, nee na daanaka boo xoolee li nga xam ne mooy xew ci bàmmeel yi da nga gis ne Wéetal Yàlla ci ak Yàlla muy tawxiidul uluhiyya am na jam-jam bu mag. Loolu nag moom ak a neexoon Ahmad indi ci ay leeral, ndax ñoom am na xeeti jaamu Yàlla yu ma gis sax ñuy wax ci seen téere yi naa dañ koy def, gaa yi dañ fay rendeek, dañuy ñaan borom bàmmeel baag, dañuy nanga bari na ci yoo xam ne waxi tappale la yoo xam ne bu ko tuddoon ne nii la ñuy jaamoo fa xabru yi wala nii lay gaa yi jaamoo gaa yi, boobaa des na ci mën a tontu. Ak imaam Zarruq ñoom wax nañ ci, ak Ibnu Arafa ak ñeneen, ak Zarqaani. Masala yu bari yi ñu tudd daanaka ñooñu dellusiwaat nañ ci leeral njuumte yañ ca juum ak ñàkk wérug lañ cay askan Maalik ñoom ak yu na mel. Waaye nag tontu loo xamut li nit ki wax dafa jafe, ndax moom day junj rek dem, waaye du ci indi ay firnde, du joxe misaal itam. Bu ci joxe woon menn misaal boobaa dinaa ci mën a ñëw. Mbirum jaamu Yàlla nag dañ ci dellusiwaat, ndax gis nañ ne gaa yi day bari luñ koy tuddee loo xam ne mën na koo bañ a doon. Bari na mbir yoo xam ne boo ko defalee doomu aadama te yéene woo ci jaamu Yàlla du doonuk jaamu Yàlla, wala nga defal ko mbindeef. Xam nga sàkku ndimbal bu fekkee Yàlla nga koy def, nga xam ne Yàlla bi nga xam ne dangaa xam ne Yàlla la, boobaa ak jaamu lay doon. Waaye mën nga ko sàkku ci doom ci mbindeef. Am na sax benn xadis boo xam ne day wax naa Yàlla am nay jaam ñoo xam ne ku réer ci àll ak yooyu mën nga leen a woo. Ku ci mel ne alimaamu Ahmad wér na ne jëfandikoo na ko, yaa ibadallahi dullooni wala yaa ibadallahi ayinooni, am na ay alfaaz mel na ni. Te loolu lii may wax ni sanad bu wér la ba ci Ahmad ibn Hanbal, réer ci réer xamatut yoon wi, ndax yéen jaam Yàlla yi dimbali leen ma. Xam nga mu ngay xeetli ko ci ay mbindeef. Kon est-ce que kenn ñeme naa wax ne da doon jaamu yooyee mbindeef? Déedéet, ndax jàpp na ne ñi muy xeetliku duñu ay Yàlla, ay niti kese lañ. Waaye fii ne bu fekkonte ne ñooñee muy xeetliku ay xërëm lañ rek, boobaa mu jaamu leen, ndax daa am fas-fasub sàkku ci koo xam ne Yàlla la ko jàppe. Kon yéene ki nga xam ne mooy wax wax ji da cee mat a sóoraale, ndax ki muy sàkku da ko, ndax loolee muy def da koo def ngir jublu ci ak jaamu, wala da koo sàkku ci koo xam ne da koo jàppe Yàlla. Même mbir mi nit ki mën na koo def mu dig jaamu, mu defaat ko feneen mu bañ a doonuk jaamu. Moo tax Cheikh Mouhamad Abdou ci tafsirul Manaar da cee indi ay leeral yu am solo ci wàllu lan mooy ak jaamu. Ndax taarif yi ko nit ñi def tazallul ak xudu ak yu ci baree bari du mën a dox fépp, ndax yéene nit ki da ciy am solo. Loolu nag mel na ni wahaabi yi comprendre ñu ko. Dinaa ci joxe ay misaal. Boo demee ci yaafi yi sax indi na ci misaal yu baree bari ci téereem bi ñuy tudde at tawassul. Maanaam lan moo teqale diggante ragal Yàlla ak ragal gaynde? Lu tax ragal Yàlla mën a doonuk jaamu te ragal gaynde doonutug jaamu? Lan moo tax yaakaar Yàlla mën a doonuk jaamu te yaakaar buur dimbali la, maanaam moo yaakaar Macky Sall jàppale ma, loolu du ak jaamu? Lan moo tax mooy sàkku ci Yàlla mu doonuk jaamu te mooy sàkku ci sama ñaari waajur du doonuk jaamu? Lan moo tax bu ma dee dimbandiku ci Yàlla mu doonuk jaamu Yàlla te bu ma dee dimbandiku ci ku may liggéeyal nii du doonuk jaamu Yàlla? Lan moo tax bu ma dee sant Yàlla mu di jaamu Yàlla, waaye bu ma dee sant koo xam ne damaa defal lu baax du doonuk jaamu Yàlla? Kon yéene nit ki ak la muy def ndax ak jaamu Yàlla ci jublu ak kam koy defal ndax Yàlla la ko jàppe, loolu dafa am solo. Kon ki nga xam ne day def jëf yu baree bari yi nga xam ne gaa yi dañ koy faral di woowe ak jaamu Yàlla, day aaje loola doon loo xam ne ak jaamu Yàlla képp la mën a doon wala moom la ci jublu.
Wala mu di ko defal koo xam ne daa fas ne kookee Yàlla la wala muy buur, boobaa ñu mën a wax ne bokkaale na. Waaye loolu daabit bu ci am solo la. Xam nga boo delloo ci alquran naa ci indi ay misaal, dañ ci joxe ay misaal bokk. Boo delloo ci alquran da nga gis Yàlla ne fasjudu lillahi wa'budu. Xam nga loolu ak jaamu la, ndax sujjootal leen Yàlla te jaamu ko. Waaye nee na wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Wax na itam ne ci Yusufa wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujjada. Kon sujjootal Yàlla ak jaamu Yàlla la, ndax ki koy def jaamu dong la ci jublu, te daa gëm ne ki mu koy defal Yàlla la, buur la. Waaye sujjóot yi nga xam ne moom la malaaka yi defaloon aadama ak mbokk Yusufa, sujjóot bañ ko defalan kooku du jaamu, ndax jubluwuñ ci ak jaamu Yàlla. Tey nañ ko kañu sujjóotal itam xam nañ ne du Yàlla. Kon loolu man lii nag ci mbir yu baree bari la mën a am. Boo demee ci alquran da ngay gis mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Nga gis ne sant Yàlla moom ak jaamu Yàlla, ndax nit ki xam na ne ki muy sant buur la te ak jaamu la ci jublu. Waaye bi nga xamee ne ñi nga xam ne nag moom dañuy bëgg, dañ leen di sant te du ñuy Yàlla, te ñi leen di sant tam jëppewuñ leen Yàlla te jubluwuñ ci jaamu Yàlla, loola googu cant du doonub jaamu. Boo demee alquran nee na wa yuhibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcalu fala taxsabannahum bimafazatin min alcadaabi wa lahum cadaabun alim. Gis ne kon du jamono yi ne mu nekk jaamu. Ragal Yàlla itam innama dalikum sheytaanu yuxawifu awliyaahu fala taxaafuhum wa xaafuun. Gis ne ragal Yàlla bokkut ak fa muy waxee ci Muusaa naa fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusaa. Nga gis ne kon ragal Yàlla kam ragal daa jàpp ne buur la. Waaye bi nga xamee ne nag kii mbindeef rekk la, muy Muusaa, loolee mu ragal ay mbindeef lañ, waaye nag jàppul ne ay buur lañ, te ragal gi itam du ak jaamu. Loolaa tax fii ragal gi amul problème. Moo tax Sayyidina Muusaa bi mu ne walahum alayya dambun fa axaafu an yaqtuluun, kenn jàppul ne ragalam googu ak jaamu la, ndax loola ragal la goo xam ne la tax mu ragal leen du tax du da leen a jàppe ay buur yu ko mën a lor. Ba léegi itam xashiya, ragalul Yàlla ba tey nit mën na koo def mbindeef te du tax ñu ne da koo jaamu, te bu fekkee sun boroom la ko def dañ ak jaamu lañ koy jàppe. Alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah. Foofu ak jaamu la, ndax Yàlla la ñuy ragal. Waaye nag bu fekkee mbindeef la, comme fi alquran doon waxee ne wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi wa taxsha nnaasa wallahu axaqu an taxshaah, bu boobaa kenn du ko jàppe ak jaamu. Yonent bi nga xam ne moo ragale nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du wax ne daa jaamu nit ñi foofa, ndax jàppul ne ñooñu mu ragal ay Yàlla lañ. Waaye nag bu dee ragal Yàlla comme ci aaya bee nga xam ne moom laa njëkk a tudd, moom ak jaamu lay doon. Ba léegi itam am njéggal mënees na ko sàkku ci Yàlla mu nekk jaamu Yàlla, nga sàkku ko itam ci mbindeef mu bañ koo doon. Moo tax mu ne walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi yaxfiru liman yashaa wa yuadibu man yashaa wallahu gafurun rahim. Kon bu fekkee nit ki dafa sàkku yërmande, njéggal mu mel ni mais Yàlla wax ak jaamu lay doon, ndax daa sàkku loo xam ne kam ko ak jëmmi sàkku gi ci moom ak jaamu la da ci jublu, waaye nag kam koy sàkku itam Yàlla la.
Waaye ki koy sàkku ci koo xam ne moom xam na ne kee du Yàlla, kooka kenn du wax ne da koo jaamu. Moo tax alquran ne qul lilladina amanu yaghfiru lilladina laa yarjuuna ayyaama Allahi liyajziya qawman bima kaanu yaksibuun. Nga gis ne kon mbindeef mën naa jéggale. Ñun nag bu ñuy wax jëfi mbindeef xam nañ ne moom lenn jenn jëf joo xam ne mën naa sotti ci lu jeexitalu suñ borom, nun achaari yi moom duñ ko nangu. Waaye nag bari na yoo xam ne nit def ko nga daan ne léegi kooku da koo jaamu wala daa gëm ne buur la te laajoo ko lan la fas, loolu indil na jullit ñu bari erreur. Alquran waxaat na itam mbirum jéggale, mu ne wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru fa inna Allaha gafuur, fa inna Allaha gafuur. Waxaat na itam ne walladina yajtanibuuna kabaira lithmi walfawaxisha wa ida ma gadibu hum yaxfiruun. Gis ne kon am njéggal askan Yàlla nga koy askan doomu aadama. Bu dee wàllu sant tamit da ngay gis alquran naa washkuru lillahi in kuntum iyaahu taabuduun. Nga xam ne da nga gis ne kon gi sant moom ak jaamu la, ndax Yàlla lañ koy defal. Waaye nag bu dee doomu aadama nag anishkur li wa li walidayka ilayya al masir, ana jaamu ga foofu, te pourtant da leen a sant de. Ba léegi itam nit mën naa xeetli ko ci Yàlla mu di jaamu Yàlla. Id tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Waaye nag bu dee ci doomu aadama la xeetliku te jàpput ne, wala ci mbindeef la xeetliku te jàpput ne mbindeef yooyee ay Yàlla lañ, gisu ko tuddeeg jaamu Yàlla. Moo tax fastaxaathahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwwihi, kenn du wax ne foofu dafa jaamu ñooña. Ba léegi itam sàkku ndimbal bu fekkee suñu borom nga ko def directement ak jaamu lay tudd. Wa man nasru illa min indillahi al azizi al hakim. Waaye bu fekkee sàkk nga ko ci doomu aadama ci mbindeef te jàppoo ne mbindeef moom Yàlla la, comme na ko Ahmad sàkkoo woon ca mbindeef yooyu xadis ba wax ne jaami Yàlla lañ yoo xam ne dañuy wëreelu, bu boobaa kenn du ko tuddeeg jaamu, ndax xam na ne ñi muy sàkku ñu dimbali ko ñooñu ay moroom mbindeefam lañ. Moo tax bu alquran ne wa in istansarukum fi diini fa alaykum an-nasr, bu boobaa kenn du jàpp ne ñooñee ñuy sàkku ndimbal ci ñoom dañ leen di jaamu. Loolu nag ni mu ñëwee ci alquran itam la ñëwee ci xadis, waaye defe naa misaal yi ñu joxe ci alquran doy na, jërul ñuy yaatu ci aathaar yi, waaye mën nañ cee jël rek sunan Abu Daawud am na bu ci ñëw, man laa yashkurillahu, man laa yashkurillaha laa yashkuru nnaas, wala boog laa yashkurullaha man laa yashkuru nnaas, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla, te xam nga ñaari sant yi bokkuñu àtte. Mën nañ cee jël yu dul jeex itam. Kon mbir yi daa mat di teeylu, di xam tamit pas-pasub nit kii wax lan la bal nga ko tuumaal. Am na ñëw ni Saxiix Ibnu Hibbaan mu ne qaala Abu Bakar fa inni aruddu ilayka jiwaaraka wa arda bi jiwaarillahi wa rasulihi. Allah wa rasuluhu sax moom daanaka liñ leen di lëkkale ci wàllu yoo xam ne mën naa ne ku jaamu, te xam nga ne la ci aju ci yonent bi dug jaamu, loolu dafa bari. Boo jëmee ci Saxiix Ibnu Hibbaan dangay gis mu ne mu jëlee ci Amr Ibnu Aas mu ne fasia annaasu bil madinati fa tafarraqu fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaa kaana mafzaukum ila llahi wa rasulih. Allah wa rasul yi ñu leen di lënkale ci yoo xam ne La ci aju ci wàllu Yàlla ak jaamu la, waaye la ci aju ci yonent bi moom du jaamu, dafa bari. Xam nit ñi buñ jaaxlee wala ñu tiit am soxla ci yow la ñuy tiit jëm, ku ne xam na ne ko la ci aju ci Yàlla ak jaamu la. Waaye nag la ci jëm ci yonent bi du jaamu, ndax nit ñi jubluwuñ ci jaamu. Boo demee ci Saxiix Ibnu Xuzayma itam lu mel noonu ñëw na ci atoobu ataqarrabu bihi ilallahi wa rasulih. Xam nga ne ataqarrabu ilallahi moom kenn du naa tamit nag jaamu la, waaye nag ila rasul moom du ko mën a doon, ndax ki koy wax jubluwu ci ak jaamu. Te it nag defe naa ne saxaaba yi moom bu dee tawxiid rek ngeen bëgg a jàngale ñoo leen ko gën a xam. Kon xeetli ko ci yonent bi ak tiit jëm ci moom, loola bu fekkee nit ki fasul ne yonent bi Yàlla la, bu kenn wax ne da koy jaamu. Sunanul Bayhaqi tamit ñëwaat na fa, innama amiltu lillahi wa rasulih, dama def ngir Yàlla ak yonent bi. Yawmal qiyaam tamit gis nga xadis yi ñi nett li ñu ne dañuy xeetliku ci Aadama ak ci Muusaa ak ci Muhammad, te xam nga ne xeetliku ci Yàlla moom ak jaamu la, waaye xeetliku ci ñu mel nii nag te jàpp ni ñii ay Yàlla lañ du ko tax a nekk jàmm. Yow da ngay jàpp ne rek ñoom mën nañ ci Yàlla, ñoom buñ sàkkoo ci Yàlla ci lay gën a yomb ci nga sàkku direct ci ñoom. Ba léegi itam fil jam'i bayna saxiixayni, maanaam boo ci téere bi nga xam ne boroom da koo taalif tudde ko aljamu, boole diggante téere Buxaari ak Muslim, ñëw na ca mu ne sa'alu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa a'taahum thumma sa'aluhu fa a'taahum. Gis ne kon doon wax naa dañ doon laaj yonte mu leen di jox, ñu laajaat ko mu jox leen. Te fi ne laaj bii bu fekkonte ne suñ borom nga ko def rek mu nekkum jaamu. Kon ak jaamu mbir nit mën na koo def mu nekku jaamu, mu defaat ko mu bañ a nekku jaamu, te loola ca pas-pasum nit ki ci moom lay dellu. Moo tax pas-pasu nit ki ci li ñuy wax ak a jëf dafa am solo, daa mat di lijjanti. Am na koo xam ne boo demee ci aljamu bayna saxiixayni nga xam ne Buxaari wa Muslim la boole seeni xadis, jëlee nañ ci Rabia mu ne kuntu abitu maa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa ataytuhu bi wuduihi wa xaajatihi fa qaala salnii fa qultu asaluka murafaqataka fil janna. Mu ne jëlee nañ ci Rabia mu ne dama fanaanoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ko nag am jàppam ak soxlaam, indil ko la muy jàppee ak soxlaam, moom la bëgg a wax. Xëy yonent bi ne ko laaj ñaan ma, ne ma ne ko man daal li ma sàkku ci yow mooy ànd ak yow ci àjjana. Kon ñaan àjjana Yàlla loolu ak jaamu la, waaye ñaan àjjana yonent bi nag du ak jaamu, ndax pas-pas yi du benn. Xam nga ne moom mii du xam nga ne dugal àjjana Yàlla doo nga ko mën, waaye kii koy ñaan yonent bi xam na ne yonent bi bu ko sàkkoo mën na koo am. Ba léegi itam mbirum sàkkoo wér yu bari da ngay gis ci asaar yi ñu naa bopp bi metti daloon na diw mu dem ci yonent bi, yu bare bari sàkku am njéggal sax. Boo demee ci musnadu Ahmad da ngay gis ñu ne Amr ibn al-As nee na qultu ya rasulallah ubayi'uka ala an taghfira lii ala ma taqaddama min dambi. Te xam nga ne jéggal ay bakkaar moom Yàlla doo nga ko man, kon ku koy sàkk ci yonent bi am na lu mu bëgg a wax, ndax moom fasul ne yonent bi Yàlla la moom.
Te fi ne bu façon ne Yàlla la rek mu daal doonuk jaamu. Bu dee muslu itam gis nga ni ma ko rombe woon ci ginnaaw, a'uudu bi rasulillahi, am na ñu ko wax, am na tudd naa ñaar ñu ko wax ci saxaaba yi ci ginnaaw. Boo dem ci Mataalibul Aaliya bu Ibnu Xajar al Asqalaani tamit ñëw na ca ñu ne ñu doon wax na'uudu billahi wa rasulihi min ghadabihi wa ghadabi rasulihi. Même bu dee mbir moo xam ne sax karaama la, nga xam ne daanaka li doomu aadama faral di def ci aada du ko faral di doon, manees na koo sàkku. Gis nga Suleymaan ni mu doon sàkkoo ñu indil ko gàngunaayug Balqiis, ayyukum yaatini bi arshiha, ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin. Qaala ifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin, la qawiyyun amin, wa inni alayhi la qawiyyun amin. Qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Nga gis ne kon Suleymaan mi ngi sàkk loo xam ne sax doomu aadama du ko mën ci ak neen, mbindeef du ko mën ci coobareem. Kon sàkk loo xam ne sax karaama la taxut ngay jaamu kooka. Kon mën naa bàyyi xel. Boo dellee ci Mustadrakul Xaakim da nga gis ne Qataada Ibnu Nu'maan bi bëtam ba yàqoo daa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama am jigéen joo xam ne dama ko bëgg te bu gisee sama bët bi damay ragal mu saltelu ko. Kon daal moom li mu bëgg a wax moom mooy boo gisee moom mën naa am na mu ko bëggee woon, mën na ci amee jafe-jafe. Yonent bi delloowaat ko, delloowaat bët ba ci loxoom, nga xam daa mujj sax bët boobee moo gën a dëgër ci ñaari bëtam yi, mooy bët ba ca gën a wér. Ngeen gis ne kii li muy sàkku doomu aadama du ko faral di def nii rek ci aada, li gën a bari xar baax lay doon, te taxut kenn wax ne daa jaamu yonent bi, ndax jàpp ne yonent bi Yàlla la, te moom itam li muy def jublu ci jaamu itam nag. Sunanu Daari mi ñëw na ci nee na saxaaba yi dañoo jàmbatoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw mar. Yonent bi itam la mu wax nañ ko indi, ba mu ko indee itam dañ caa sotti am ndox, mu dugal ci loxoom, ndox ma tàmbali di ball. Te xam nga loolu ak karaama la. Mu'jiza sax la. Bu dee loo xam ne nag moom ak jaamu dong la mën a doon nag moom, loolu moom génn sunu débat, lu mel ni julleeg yooyu, loolu moom taxul ñuy wax, ndax loolu moom daa mënta doon lu tub jaamu, loolu moom bokku ci sunub tem. Sunub tem mooy loo xam ne mën naa bañ a doon ak jaamu. Lu mel ni julli day dellusiwaat ci li ñu doon wax rek, mooy ki koy def moo xam nañ ne jaamu la ci jublu. Kon daanaka mën ngaa tënk mbir yi ci ñetti mbir. Bu njëkk mi mooy loo xam ne moom aada képp la, Yàlla nag may nañu ñu jaamu ko, waaye mën nañ koo jaamu nag ci defal ko kaneen, ni ki lu mel ni nuyoo ak topp ñaari waajur ak jikko ju rafet ak bokk ak jokk ak bokk ak yooyu ak sant. Nga xam ne doonte keneen nga koy defal, waaye defal gi koy defal keneen Yàlla nga ciy wut. Am na ci xeet woo xam ne tamit ak jaamu dong la mën a doon, loolu moom Yàlla képp las ko mën a defal. Loolu mooy lu mel ni julleeg woor, xam nga loolu moom ak jaamu Yàlla dong la mën a doon. Loolu moom ku koy def itam boo ko defalee keneen itam dañuy xam ne ak jaamu nga ci jublu. Am na ci nag loo xam ne moom mën naa nekk mbirum aada, mën naa nekk mbirum ibaada tamit. Loolu nag moom bala cee nit a xuus di wax naa day jaamu diw, War naa teeylu ba xam yéene yi waa ji lu mu. Lu mel ni rend ci misaal fi ne, bu fekkee nit ki di ca jublug jaamu ak jaamu lay doon, waaye nag nit mën na koo def ngir rendil, ngir teral ganam ci misaal. Mbaa sax bu dee ci borom xam yi am na ñoo xam dañuy wax ne nit mën na koo def ngir yooyu ne yéene yool ba keneen. Bu dee sujjóot boo ko defee ku dul Yàlla, borom xam yi am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne bu fekkee nuyoo nga ci jublu dafa araam, bu fekkee itam ak jaamu Yàlla nga ci jublu nag bokkaale la moom. Woo te ak xeeti yu mel noonu itam andi daaw ak yooyu mën naa nekk ak jaamu, mën na koo bañ a doon. Yu ci bari daal noonu rek la. Borom xam yi nag lii may wax nii am na ci ñoo xam ne wax nañ ko yu baree bari, dañuy wax ne bu fekkee da koo def te jublu ci màggal ko ak jaamu ko, noonu lañ koy waxe. Kon ñu yemandi fii ba beneen, def naa li ñu wax doy na. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.